Jërë ngeen jëf, mbokk internet Ndémène TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax a baax, di leen kontaanee, di leen jox seen wàccuwaay. Mbokk yi, di leen baal ax, di leen baalu ax. En route vers le 20 juin, arène nationale, kan moo woote? Borom structure bu mag boobu di Bamba Milano moo woote. Mbokk yi, bu leen fàtte, grand combat bi dafa war a dox si diggante ki nga xamante ni mooy Appliqué ak Mali bu Zap. Waaye mbokk yi, Bamba Milano def ci toftal ay combat yu neex a neex a neex a neex. Ñu sepp ci benn diggante bi nga xamante ni mooy Alliance Baldé. Alliance Baldé, mbokk yi, min nañ ko ci làmb, bëri na ay combat yu bëree bari bari bari. Alliance Baldé, boo xoolee ay débém, Alliance Baldé moom ñi nga xamante ni mooy ay Koña, ay ñoom doomu Waalo, ah, ay ñoom Batista, ñoom bokkoon sax Abim Ndiaye, mu nekk booy xale boo xamante ni macha Allah champion la. Waare nag def ci xale boo xamante ni mbamb bi ñu koy woowee kan Sigil, Sigil bu yëmbal. Mbokk yi, tey ñu defoon benn face to face ñoom ñaar, waaye am ay mbir yu ci am, dinañ ci dugg, mais yegg seegul. Balaa loolu dañuy bàyyi mbër mu nuyoo, ñu soog a dugg ci question réponse. Alliance, maa ngi lay siyaar.
Waaw, gannaaw auzu billaahi mina seytaani rajiim, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di leen ñaanal ñu yàgg fi lool, di ñaanal kilifa diine ak kilifa aada, rawatina suñu wasila sëñ Abdou Bara Mbacke Fall bi, sëñ Bara bi sëñ Fall, yàlla na Yàlla guddal fanam. Di ñaanal ñu caabi féete ginnaaw, yàlla na suñu borom génn leen te bañ leen faa dellu. Di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd si lal hôpital, yàlla suñu borom fëgg seen bopp te kenn bañ a tëdd. Di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg.
Loolu am na solo. Alliance, sa combat yaa Sigil, coow lu bari na de.
Waaw, man moom Yàlla moom bindee loolu, mosuma bëri combat ba muy coow. Te pay tey amaana bi signature bi tasee sax, ñi fa nekkoon ñëpp dañ ne lii moo waroon nekk grand combat bi. Parce que coow bi am ci signature bi ak coow bi am ci combat bi. Te ñun ñoo fa gën a nekk ay ndaw, mais bu ñu ñëwee journaliste yi ñun lañ doon laaj, ñun lañ doon waxal, parce que nag xam nañ ne combat bi daye bi ba pare mu nekk 10 combat, benn combat moo ci am trophée, muy suñu combat. Te loolu rek sant la.
Mais combat boobu, maanaam seen diggante, dama ni ñaari génération yi xaw nañoo soriwante tuuti, parce que booy bi li nga ko njiitoo ci làmb xaw na bari. Sigil boo xoolee bu defee 2 at ci làmb ci lay yem. Macha Allah, Alliance Baldé bëri ay sorti sorti, ñu jox la xale boobu. Pourquoi choix xale boobu?
Lu ci garaaw nag, gars yi dañuy wax question la, dama lay wax lu garaaw tey.
Ñëwal.
Sigil.
Waaw.
Moom 95 la.
95 la judd.
Waaw, moom la judd, Sigil 95.
Waaw.
Man 92 la. Ñaata at laa ko magee?
3 at.
Waaw, léegi foofu est-ce que mag am na fa?
Amu fa.
Waaw, mais pourquoi ñoom ñu bëgg a jël boobu def ko xale, def ma mag?
Dafa yéex a dugg ci làmb, nga njëkk ko dugg ci làmb.
Dëgg la, li ma bëre bërew ko. Li ma làmb làmb ko, mais billaahi barke sëñ Fallou mu ngi doog am combat.
Kan mu ngi soog a am combat?
Barke sëñ Fallou, Sigil mu ngi doog am ko. Man combat bi tey tey laa, bu fekkoon dama doon def benn.
Waaw.
Te damay def 10.
Lu tax?
Si tey, parce que te man am na amaana nit da ngay am yar, da ngay am taalibe. Te ñoom amuñu yar, amuñu taalibe. Te man du ma koo xam ne damay dawal góor, ñoom mën nañ saa man maa dugg seen biir. Barke Seydina Muhammad.
Loolu kañ la xew?
Léegi léegi bi signature bi jeexee.
Léegi léegi nii.
Man maa signé spécial, damaa génn signature bi tas.
Yow kon man maa soog a wax ak yow bi affaire yooyu amee ba tey.
Yaa njëkk journaliste yu bëri ñu may woo bëgg a ñëw, may leen damay nekkuma fi, damay génn, mais yow man ak yow du tey, dañoo yàgg. Man maa génn signature bi jeex, parce que damaa génn, mam mi topp ma, police yi topp ma, barke sëñ Fallou. Ñi seet nekkoon signature bi buñ déglu li may man maa génn, mam mi signature bi yàqu.
Waaw, booy yi lan moo xew bañ def nii, lan la?
Waaw, parce que ñoom xam nañ ne làmb bi du baax. Léegi ñu ko yàqee la ñuy wër.
Dañ bëgg a yàq làmb.
Billaay dañ ko bëgg a yàq, mais du fii lañ koy yàqee nag, man du ma leen moytu si dara.
Booy yi dañ bëgg a yàq làmb.
Ñun suñ kër fi ñu dëkk nii nii nii, kenn du saaga ndey. Doo dégg kenn fooyee saaga si biir gaale bi nii, barke Alxuraan. Te man amaana tey su ma gisee génnee si mbedd bi gis ay xale ñuy saaga di saaga koo xam ne moo la mag, te dafa am leneen lu mooy jox.
Mais man bi may ñëw léegi di la jël si yoon bi, for naa ñu naan Alliance dafa daw.
Barke Serigne Saliou, man maa dugg seen biir policiers yi man.
Eh déedéet, non, munoo ñemewoo affronter.
Est-ce que mën ngaa jël, mën nga def météo téléphone main libre, woo promoteur bi def ko main libre ngay dégg.
Kan, Milano?
Non, dama lay won, man du ma wax loo xam ne du dëgg.
Waaw, mais yow, mais yow.
Damay woo promoteur def ko main libre nga la muy wax nga dégg.
Preuve à l'appui. Man de booy dañ ne ma Alliance booy dañ ko duuti ji.
Man maa dugg seen biir, xam nga ñoom, man maa génn signature bi ne leen kaay génn leen. Barke Seydina Mohamed, man maa génn woo leen fi ñu toog ne leen kaay leen ngeen génn, parce que dañ ma doon saaga bi ñuy dugg.
Mais booy li ñu wax metti na ma de.
Waaw, parce que ñoom loolu lañ mën a wax. Man maa leen woo ne leen génn leen.
Mais yow Bamba Milano ngay woon yow.
Dama lay woo nga xam.
Moo gën a bëgg mbamb ñëpp moom. Lii yëpp moo ko def, moo ko tey.
Waaw, parce que xam na ne combat bi moo ëpp dayo grand combat bi. Te li mu fay combat bi fay ko grand combat bi.
Bàyyi li ngay wax.
Yow kii ko lu wax, ma ne lamb ji moo waroon doon grand combat.
Booy dañoo ne buñ la tàncee dootoo ko defati.
Maanaam Man maay làmb. Billaahi maay làmb. Su ma daan woon 15 combats, bu ma ñëwee damay fayeeku xaalis bu bëri.
Mais nañ ñëw ci loolu ko Alliance Baldé, yaay làmb, boo daan woon 15 combats, loolu damay dégg Pikine ak feneen say soppe di ko wax, di ko metti bi ñu ni Yàlla may na ko muy am ay combat, mais respect bi mu war a respecté làmb, respecté ko làmb. Boo waxee ñu ne xeex bi mu ngi fa, bëri bi mu ngi fa, mais liggéey bi, Alliance Baldé, sa soppee ñoo ma yóbbante nii.
Waaw, liggéey bi nag moo tax ma dëdd Pikine.
Waaw.
Te ñëw pour liggéey, ànd ak samay mbokk.
Wax jooju da nga ko mës a dégg.
Dégg naa ko, déggaat ko.
Ñëwal.
Parce que comme dañuy wax ku am kër baay am nga kër ndey. Te man maa ngi sama kër ndey di liggéey.
Ndeysaan.
Waaw, yooyu man damaa ñëw samay mbokk. Parce que tey boo koo àndal te àndoog seen mbokk, te bu méttee dañ lay delloo ci seen mbokk. Te man samay mbokk laa àndal ci lépp.
Mais Milano, coupé ko, bàyyi, bàyyi, bàyyi rek, bàyyi mu set.
Dama laa bëggoon wax preuve.
Bàyyi mu set.
Parce que man du ma koy daw.
Waaw.
Te amaana tey li ñu def nii am na fu mu toll.
Mais est-ce que tamit si face to face am ñaari mbër, seen àndandoo yi, seen jegenaay yi topp benn mbër, tey jii booy bu ñu la gaañoon, làmb ji du am?
Ah, mais duñ ma gaañ.
Eh, li nga def wóorul.
Xam nga tax duñ ma gaañ?
Waaw.
Te ñoom mun naa leen compter ñoom ñëpp, ku nekk ma ne la kii la, kii la, kii la, parce que xam naa ne.
Xam nga leen.
Ñii ay quinze la ñuy xam.
Eh déedéet, defal ndànk, bul dugal sigil ci làmb ji, day gën a mer rek. Wuy ma wax, Alliance, defal ndànk.
Non, non.
Defal ndànk.
Mos ngaa dégg Alliance am na avertissement si làmb? Musul am.
Déedéet.
CNG musuma dagg, musuma am avertissement, musuma génn saako yi. Barke Alxuraan, bi mooy sama 15e combat.
Bii mooy sax.
15e combat.
Laa ilaaha.
Musuma daw CNG, musuma dagg, musuma arrière mbër. Te man maay dàqe mbër, mais mbër musuma dàq.
Sigil da nga koy dàq.
Barki Sëñ Fallou, bar bu soufflé ma tàq si kaw.
Alliance, mbaa loolu wóor na?
Maanaam maa ngi dégg nag ñu bëri dañ may woo téléphone ne ma bul xeex parce que booy bi xeexul, day ñëw sa tànk yi. Mais man maa ngay xeexloo far force.
Ñu bëggul xeex.
Par force day xeex, bëgg a xeex xeex, bëggul xeex xeex. Parce que Sëñ Fallou day.
Booy bi da nga ko buuxal.
Moom maanaam dafa am loo xam ne du respect. Booy daf maa saaga.
Eh déet, loolu bokku ci.
Billaahi daf maa saaga.
Tey ci face to face.
Barki Seydina daf ma saaga cité 250, ay Amadia, ñoom nga xam ne ay mag lañ, ñoom ñoo war a am respect.
Ñen ñe kuy woote nii? Milano.
Bamba Milano, maa ngi lay ziare. Signature bi, kan moo dox dugg si biir waa Yëmbal?
Ay waay Milano.
Léegi leer na.
Ay waay Milano mi.
Léegi c'est que gars yi dañoo ñëw interview quoi, ñu ne gars yi ne nañ da ngaa daw. Bamba Milano, yow yaa ma téye ne ma doo génn, ma la far force damay génn. Ñaata personne ñoo taxaw ma jaar seen biir?
Milano, man la Aba le professeur. Milano.
40 Personnes ñoo taxaw ma dugg.
Milano, man la Aba le professeur. Ay Milano, li ñu andi ni lan la?
Pour mu leer, pour Pour mu leer quoi.
Am na solo. Milano, mais li nga def risque la.
Non, du risque, man du ma daw góor. Billaahi wallaahi, du ma daw góor ci àdduna.
Yow arbitre ñeme na sifflé nga tàkk ci kaw Sigil?
Man su fekkee arrière naa Sigil, Yàlla na ma daan.
Boo arrière.
Bu ma arrière lee Sigil, Yàlla na ma daan, parce que Seydina Muhammad.
Alliance, est-ce que yow boo bëree mer dina baax?
Non, du question mer. Man li ma bëgg a faj, man dinaa ko faj. Man damay làmb.
Xale bi ci yoon la nekk de.
Ah, man dégg yàgg naa dégg xale Sa Thiès bi ma koy dóor mu daanu, huit combats la am, am sept victoire. Dund bi ma koy daan toog na 3 ans daanu. Mbuus maa ko daan mu génn làmb ji. Guèye Ndioro maa ko daan mu def États-Unis. Sibor maa ko daan mu inauguré ji.
Laa ilaaha illallaah.
Ah, léegi lan mooy
Non, xale yi moom da nga mën a xeex, boo tàkkee du baax.
Six kaw, cinq kaw laa am samay morom, man dong maa ko am. Billaahi, cinq kaw maa dóor Sa Kajoor mu daanu, maa dóor Luus mu daanu, maa dóor Guèye Ndioro mu daanu, maa dóor Dund mu daanu, maa dóor Sa Thiès mu daanu.
Booy bi nee na bii du yooyu de.
Waaw, dégg naa li mu wax lépp, signature ba dégg naa ko. Eh, ñoom ñu koy pompé muy cité 205 ak ñeneen ñu nekk si ginnaaw, ñoom nañ préparé seen bopp.
Non, bul tudd Ama Dia wala Dofu Dias, bu leen tudd. Non, dama xam naa li may wax, xam naa li, non, xam naa li may wax. Bul yokk affaire bi, xam nga booy tànc nañ la tey, boo fi waxaatee affaire day gën a métti.
Non, da nga naan tàncaat nañ la tey. Bi mooy trois fois man du ma leen daw. Benn bi si yoon lañ dem, ñu jàpp leen, dugal leen ci giri bi. Man maa def décharge baalaat leen.
Waaw, mais combat bi lu tax mu toll foofu, Alliance Baldé?
Parce que ñoom dañ maa bëgg a wutal fu may jaar, te man kenn du ma wutal fu may jaar.
Sens interdit.
Man buun bu ma soxlaa léegi dama fay dem. Sama tante mu ngi fa, Marème Faye, ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal gudd fan ak wér. Ñoo bokk benn secteur.
Waaw, mais bàyyi ba lamb ji jeex, Alliance.
Suñu tante mu ngi fa, Ndeye Fatou Mbuub, sama umpaañ, su ma bëggee dem dama fay dem.
Bàyyi ba lamb ji jeex, Alliance.
Aw ma fenn sens interdit, fu ma bëgg a dem dama fay dem. Du ñoom ñoo may wax fu may jaar.
Ay Alliance Baldé mii.
Non, non, c'est que lamb du affaire de bandi.
Waaw.
Bu dee affaire de bandi, Ñëpp mun nañ ko, man mun naa def affaire de bandi.
Jaru ko.
Mais man daa am fu mu bokk.
Jaru ko.
Rus naa di def dara sax samay mbokk di yëg ne man maa def lii.
Am na solo, mais dama ñëw gis forme bi, tournel ma sa waay. Yéen nu ngeen di waajalee Alliance, nu ngeen naral doomu Yëmbal yi?
Waaw, non, mbër gis nga ko comme ni mu ko waxee rek. Di ziar ñëpp, di ziar ñëpp ñuy seetaan seen bi. Xam nga di.